ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد. ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a gaawu 20 fan ci weeru rakkaati gàmmu ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 25 ci weeru décembre ci atum 2001. 20 fan bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la. Kon tey ci gaawu bi rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu. Li ñu ciy tere rek waccandiku moom gaawu mooy ku ca sangu wala ku ca fóot. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci ayu lépp loo xam ne def naa ko ak ayu lépp loo xam ne defaguma ko. Allahumma inni a'udhu bika min sharri ma amiltu wa min sharri ma lam a'mal. Xadiisu bis bi jëleef na ci yaay Aysa, Yàlla na Yàlla gërëm ko, mu ne yonent sallallahu alayhi wa sallam daan na wax ci ay ñaanam: allahumma inni a'udhu bika min sharri ma amiltu wa min sharri ma lam a'mal. Xadis bi Muslim moo ko nettali.
مد سلامك بخير.